Lu toll ci 1300 xale ñu ngi taxawaalu di fanaan ci mbedd mi. Ñu ëpp ci ñoom dañu leen di violenté, di leen siif, di leen agressé, di leen def lu ñaaw. Ab étude la bu bàyyeekoo ci ñi nga xam ne ñoom lañu ko dénk. Ci ñoom 500 Guinée Bissau la ñu bàyyeekoo. L'essentiel mooy ñu ëpp ci ñoom ci mbedd mi ñuy fanaan, am na ay doomu Sénégal, am na ay doomu Guinée Bissau. Waaye xayma gi ñu def ci xale yi ñuy gën a violenté, ay góor lañu, toogee toogaayu 25,7%, jigéen ñi nekk ci 13 jàpp 15%. Kon di wane ni xale yi góor yi nga xam ni ñenn ñi ci daara yi la ñuy nekk, ñenn ñi di agressé waate, ñenn ñi mën a màgg doon ay agresseur. Mais li solo si mooy ñoom ñëpp dañu am ay problème mu waajur yi leen taxawoo, yóbbu leen ci ay daara yu baax wala école yu baax. Conséquences yooyu nag, fii ak ñu ngi continuer di ko dund, du ñu mën a am ëllëg avenir bu dëgër ci suñu ay doom. Waajur bu nekk war na bàyyi xel, ndax bi la rapport war naa tiital képp ku mu man di doon. 1300 xale yoo xam ne ay SDF lañu te majeur guñu, di fanaan ci mbedd mi, ñu leen di violenté, di leen siif, di leen agressé, am ci ñoom ñu ñuy rey. Loolu war naa tiital ku nekk. Na bépp waajur bàyyi xel ci boobu la jàngat, boobu la rapport, boobu la étude, pour gën a mën a veiller ci ay doomam, ndax responsabilité yi waajur ci doom dafa diis lool, ëpp naa sàggane. Na ku ne bàyyiwaat xel ci doomam, waaye ku nekk itam bu gisee xale boo xam ne SDF la, na ci wàkkirlu, na ci jaamu Yàlla, na ci def kemtulaayu kantinam, ndax situation bii nga xam ne moo jógee ci étude bi tiital na képp ku am xel. 1300 xale ci Dakar kese nekk ay SDF di fanaan ci biti, ñu leen di siif, di leen violer, di leen agressé, di leen gaañ. Loolu jéggi na dayo, te ñu ëpp ci ñoom ëllëg ay saay-saay la ñuy doon, wala ay samba boy, wala ay agresseur. Na ci ku nekk bay waaram, jël ci ay responsabilité am, ndax rapport bu tiital képp ku am xel la. Jàngeen jëf ci ànd beeg MMD Média.